Salaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, ñu di leen santaat bu baax a baax jàkkaarloo bi ngeen jàkkaarloo ñoo itam dañu bàyyi xel saa su ne seen jotaay bu am solo bi lee. Nee naa leen jotaay bi nga xam ni ëpp ko ñàkk koo seetaan itam wóorul, muy jotaay bi nga xam ne dañ ci waxtaan ci wàllum secret di asrar, waaye itam ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, mu mel ni itam ñu ngi toogalaat jëmm ju baax jilee di Thierno Amadou Sow, mu dalalaat ñu fii ci diwaanu HLM Grand Médine. Balaa ñoo def dara rek, dañ koy daal di jox kaddu gi mu daal di nuyonteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Sang bi, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, Thierno Amadou Sow, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil wahdil amin. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfauna wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman wa arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yasma'u alqawla wa yattabi'una ahsana wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Axrijna min zulumatil jahli wal wahm ila anwaaril ilmi wal maarifa min zuhuri sahawaat ila jannatil qulubaat. Mouhamadul Amin, maa ngi lay fay di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp.
Jërëjëf Thierno Amadou Sow ci nuyoo yu sell yu tedd yi lee, tabarkàlla, ñu del santaat bu baax. Thierno Amadou, tey nag damay daal di dugg ak yow ci wàllu àdduna. Àdduna, am na ñoo xam ne àdduna yitteel na leen. Ah, xëy na saa su ne ñu ngi am jafe-jafe, war nañu war a mën a tekk ci yenn wàll yi, waaye itam dañuy gis point bi ñu ne woon daaw daawaati géej, 10 at ba léegi fa lañ taxaw, bougé wuñu. Maanaam ñu bëgg waxtaanee ci siru àdduna. Siru àdduna tey, ka nga xam ne bëggoon na loo xamante ni ci jamono lu mu yóotu, ah, wax dëgg Yàlla, même bu amul lépp itam dana am loo xam dana dal ci xelam. Loolu lan yan buntu nga ñu mën a indil ci kookee nga xam ne tey yittewoo na ko?
Mouhamadul Amin, comme ni nga ko waxee, siru maanaam àdduna bi, Yàlla moo ñuy tàggat, indi ñu fi, sant ñu ñaanlu. Ci biir loolu nga wax tamit dafa am ni nga waxee àdduna, ci biir àdduna daf ci am tamit benn kayfiyaat ba nga xamante ni àdduna la tudd. Kayfiyaat nag boo ko déggee mooy la nga xamante ni da nga koy jël def ko mu jëriñ la. Comme kii bi, garab bi bii boo xoolee yaa ngi tudd àdduna, mais kayfiyaat bi ci boppam àdduna la tudd. Comprendre nga? Xam nga lii nii du bind ordinateur, du bind tampon, du bind dara, loxo ñoo ko bind. Comprendre nga? Boo xoolee presque raamu fooy lay nekk ak xaaj. Te càngat la fu mu toll nii, siru àdduna bii lañ tuddee siru àdduna. Lépp la nga xamante ni nit mu ngi koy sangoo ci wàllu Alxuraan pour ubbi, bii moo ci féetee kaw.
Mais lii yëpp la wala par benn benn la wala?
Lii lépp la, feuille yëpp benn par benn la koy xale yi di bind, benn par benn la koy xale yi.
Ki koy jëfandikoo nag moom, nan la koy jëfandikoo?
Koy jëfandikoo dafay ànd ak lu ñuy wax ñetti reen. Comme ni ñuy waxee àdduna, àdduna ñetti xaraf la, mooy alifun la ak daalun ak nuunun. Soo xoolee am na garab bu commencé àdduna, alif bi mu ngi tudd alom. Alom, alom dafay ànd ak reenu alom. Daal gi mu ngi tudd déem, dafay ànd ak reenu déem. Nuun gi mu ngi tudd new, dafay ànd ak reenu new. Boo ko amee, boo ko jëlee nga xooj ko, nga boole ko moom, nga cangoo ko fan yi ñu la jox. Amul ñaan Yàlla bu ko féetee kaw ci wàllu lu ñuy bind, lu ñuy sangoo ci Alxuraan, amul lu ko gën a féetee kaw suura àdduna bi. Boo ko sangoo donte amuloo dara, boo ko sangoo donte amuloo dara, jàppal ne sa mbir dina baax. Liggéey bi nag moo yombul. Su fekkee am nga dara nag, jàppal ne boo ko amee moom sa àdduna léppay sotti. Mooy siru àdduna bi, noonu lañ koy liggéeyee. Maanaam nekk na la nga xam ne ni lépp lu nga xamante ne lu waaye di sangoo la ci yaramam ci wàllu Alxuraan, siru àdduna moo ci féetee kaw. Mu ngi nii, même boo xoolee fii rek, duñ koy ki ñu koy commencé bismillahi rahmaani wa sallallahu ala sayyidina wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Bismillahi rahmaani, li njëkk mooy rabbana iftah baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin. Buñ ko doon détaillé par détaillé, maanaam lépp bépp aaye boo fi dégg, tekki ko rek mën na laa génnee ci lëndam. Waxuma laa nga bind ci lu toll nii jox ko nit pour mu jàngoo ko.
D'accord. Thierno Amadou, tabarkàlla, moom macha Allah, sakkan bi moom gis nañ ko. Thierno Amadou, léegi ci wàllu càngat bi laay ñëw surtout. Am na ñoo xamante ni ci wàllu càngat dañ ci am jafe-jafe. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ni dañ naan la sangu naa limu fan yi ma wax, mais itam ba léegi xëy na càngat bi ci diggante bi toj na amaana, parce que tamit loolu lu ci bari am na ñoo xam ne dañu joxe càngat, dañuy wax yan charte lay bañ ak yu demee noonu. Am na ñoo xam ne xamuñu, wax dëgg Yàlla xamuñu lenn ci jamono. Càngat bi balaa ngeen yëkkati di ko joxe, ñu bari bari xamuñu yéen bunt la, mën nañu jëfandikoo loo xam ne xëy na loolu toj na càngat bi ba pare ba ko wéel bu yàgg duñu am résultat. Loolu tamit jar naa bàyyi xel.
Waaw, man nag li ci gën a bëri mooy su ma la joxee càngat, soo ko utiliser bu dammee ci diggante bi, man maa lay woo wax la ko. Lu si gën a bëri, su ma la joxee càngat yu mel nii nga utiliser ko mu damm ci diggante bi, wala ma ne la lii lay bañ nga def ko, boo ko defee man maa lay wax ne def nga nangam.
Yow fa fi nga toog nga koy xam yow.
Fi may toog kayfiye bi ni ñuy def ba am ko ba rabalante ko jox la ko, heure buñ ko sangoo nga bàyyi ci bés ba nga xamante ne wala nga def ci la nga xamante ne santuñ la ko, man maa lay woo ne la defoon nga li warul ci kayfiye bi. Defal nii nag, parce que kayfiye bu toll nii, liggéey bi ni mu yàggee ak doole ji mu am, nga jox ko nit mu liggéey ko mu yàqu, xaalisam perte wala leneen perte, mooy li koy am. Am na boo jangee li def, am na la nga xamante ne moo koy def, li nga xam ne moo koy jàng daal.
Booy damm-damm, boo ci defee damm-damm, am na la nga xam ne mooy def, moom ngay def pour jàng ko.
Kon loolu daal su may dégg wàllu baatin la.
Wàllu baatin la, waaw.
D'accord. Thierno Amadou, cangat ci doomu aadama bi tamit ci yaram. Càngat gu jàpp, am na ñoo xam ne dañ naan la càngat, am na ñoo xam ne dañ naan la dafay gaaw yàqu. Xëy na bu fekkee am nañ àndandoo, xëy na peut-être àndandoo beeg yu demee li ni mel du ko nangoog yu demee noonu.
Mais problème bi mooy man li may wax, képp ku may liggéeyal, balaa ma laa liggéey dama lay xool.
Waaw kay, loolu am na solo.
Su fekkee ne am nga àndandoor wala leneen, dama koy dindi ba pare door laa jox li, mais doo yëkkati lu toll nii di koy jox nit pré amul lu nekk ci moom, am lu nekk ci moom lu koy yàq.
Macha Allah, tabarkalla. Thierno Amadou, ñu daal di ñëw ci Samsul Bilaat ak Samsul Baat. Mu nekk loo xamante ni différence bi bëggoon nañ ko xam, te Samsul Bilaat rek la ñuy faral di déglu ci bari bari ci jamono, nit ñi di ci wax.
Boo déggee Samsul Bilaat, xam nga bilaat mooy ay dëkk, balaat nag mooy benn dëkk. Ñaari kayfiyaat yooyu moom, jant dëkk mooy nga nekk Dakar, nekk Sénégal, nekk fi jant, kooku mën na ne. Mais boo fi génnee nga dem Amérique, mën nga faa nekk dara, dem Espagne wala dem nanga, mën nga faa nekk dara. Mais dafa am lu ñuy tuddee Samsul Bilaat, kooku foo dem jant nga fay nekk.
Samsul Balaat nag, Samsul Balaat.
Mooy nekk ci dëkk, comme ma nekk Sénégal bëgg fi nekk jant, wala nga nekk France bëgg fa nekk jant. Nekk jant nag mooy ku la seen xam ne yaa nga ne le lépp la nga xamante ne luy leer la, muy alal, muy ubbeeku, wàllu am-am dafay dexuñu ci sa biir, te ku la seen dina xam ne kee di ñëw, Mouhamadou Lamine mais di ñëw du nitu caaxaan. Loolu mooy Samsul Bilaat. Boo ko amee nag ci benn, bu la neexee ñu defal la ko ci benn dëkk, bu la neexee ñu defal la ko ci benn ci dëkk yu bëri. Boo xoolee bii Samsul Balad la, bii kayfiyaat bii. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, faidatu sirru sama Samsul Bilad wa hiya min asraaril awliyaa. Maanaam moom la ñuy détaillé nii, moom ngay bind nii, parce que buñ ko bindee dafa am la nga xamante ne ñun ñoo koy wér balaa nga koo sangoo. Ñun ñoo koy wér. Boo xoolee mu ngi composé ñeenti baat, mooy baddu huwa Duudu atufu jamilu. Yooyu la ci baat yooyu la composé. Maanaam lépp la nga xamante ne pour taal nit ki, nit ku nekk ci jafe-jafe, wala nga nekk say mbir baax mais nga bëgg tàkk am tur, ñëpp xam la, foo xam ne ñëpp xam la, Samsul Bilaat ngay jël. Samsul Bilaat nag dafa am ak Samsul Bilaat. Su fekkee nag Espagne wala Amérique wala nangam fa nga sax, yaa ngi Amérique mais bëgg nga foo génn ñu xam ne ñëw nga. Mën ngaa nekk Amérique gii di fa yëngatu, di fa siiw, wala mu ñëw Sénégal kenn du xam ne ñëw nga. Boo génnee kenn dañuy jaaw rek benn waay bu waye di. Mais su fekkee bala bilaat nag mooy foo dem fu nekk rek da nga fay nekk au top.
D'accord.
Waaw.
D'accord, Samsul Balat dégg nañ ko bu baax a baax a baax, mu nekk loo xam ni dañ koy faral di dégg rarement, bëriwul luñ koy dégg. Samsul Bilaat bi mu ëpp, waaw.
Problème bi mooy li ngay dégg, man nee naa la li ngay dégg da nga koy gis fii.
Waaw.
Mu ngi nii, bu fekkee caméra bi mën na ko jël, dina ko jël. Ñu ko mën a jël dina ko liir. Mu ngi nii Samsul Bilaat, xam nga dégg nga ci doon am. Mu ngi nii, kayfiyaat baa ngi nii, gis nga ko. Adduna su fekkee yaa ngi ko doon dégg, te xam naa ne àdduna bi boo ko mosee dégg bëriwul. Kayfiya baa ngi nii, te lépp lu ma la wax fii incha Allah balaa nga fay jóg da nga ciy teg sa bët.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Thierno Amadou Sow ci leeral bu am solo boobu. Dégg ngeen ci diggante différence bi nga xam ne indi na ko, muy Samsul Bilaat ak Samsul bi nga xam ni rek mooy Balat. Dégg ngeen mu nekk loo xam ne lu am solo. Ñu jëw ci wàllu du tee dugg kaso, da nga koy faral di dégg. Mu nekk loo xam ni jombul kenn. Ñuy de passage ñooñu nii ñi nga xam ni ñoom la caabi féete ginnaaw, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla sabram bi tegg leen natt yooyu ba ñu mën a dellusiwaat ci njaboot ga, it bu ñu fa dellu itam mbir li ni mel bañ leen dalat ci. Thierno, am na ñoo xam ne xëy na dañuy am tur lool, wala ñu yor tabarkalla lool, waaye mu mel ni daal wax dëgg Yàlla tolof tolof dugg leen day yomb lool ba caabi féete leen ginnaaw.
Dafa am lu ñu tuddee hijaabu sijni, maanaam boo ko amee kaaraay la ci kaso. Boo ko amee même nit pour nga dugg sa biir nit pour mu nit mu tëj la sa biir néeg sa dafay fekk mu neex la. Boo ko joxee mën naa la ko jënd kayfiyaat bu ndaw la, benn kii bu xaatim bu li nga koy gis mu ngi nii, xaatim bu ndaw la, murabba bi ngay bind la. Fooy bii fu mu toll nii li nga koy gis yàgg, fooy bi moo ma mag man lii moo ma mag, fooy bi moo ma mag li nga koy gis bind bi nii. Boo ko amee xaatim bi nii lay demee, mu ngi nii, dinaa la ci jox benn rek, benn xalamu xaw mi rabbi rahim, mu ngi nii nga am amano min xawfin wa amano min juin. Moom ngay bind ko dagg xaatim yi nii, xaatim bi murabba la, am noo ko dugalee. Lii man maa ko jam nii pour am na léeg-léeg nga sant ko xale yi yu maîtriser wul xaatim, ñu xam bunt bu ñuy jaar bu dugal ko. Boo ko amee soit bii bu la neexee da nga koy xottate nga yëy, pare nga ci dugg kaso. Boo ko amee da nga koy xottati nga yëy, bu la neexee nga def ko benn téere bu ndaw, mais boo ko defee téere bu ndaw nga teg ko mun naa réer. Bu la neexee nga xottati ko, bu la neexee nga def ko saafara bu tuuti nga naan ko. Heure boo ko amee yaa ngi yëngatu ci la nga xamante ne lu danger la, amul kenn ku la mën a jël ba yóbbu la kaso. Parce que am na la nga xam ne da ngay dégg ñoo expliquer, maanaam Mouhamadul Amin mun naa am la nga xamante ne ni heure bu demee ci wàllu yoon, ña nga xamante ne ni ñoo yor li nga xamante ne ni ñoo ko war a tëj, dossier yi nga xam ne moo ko war a tëj, ñooñu heure bu ñu ñëwee sa xel dafay fattu si ñoom, dañuy génnee sa xel te dañ lay gis rek maanaam, wala buñ la gisee rek seen xel du sax laaj, duñ sax jàpp ne kii ku war a dugg kaso la wala nit ku bon la. Te képp ka nga xamante ne tamit taxaw na, yaa ngi war a taxaw tribunal, at nañ la wala tëj nañ wala yaa ngi ci biir kaso. Loolu da ngay dégg ñu bëri ñu naan la ay kayfi boobu, mais boo nekkee ci biir kaso boo ñëwee mën naa laa jàppale.
Mais Waaw, mais Thierno Amadou, yow foofu Yow, est-ce que ñëpp ko war a am?
dam ko si diggante bëñ ñi.
Ndax am na ñoo xam ne tamit dëgg-dëgg moom wax fa dëgg Yàlla du ñëpp loo xam ne rek bu ñu ñëwee rek ñu war leen mën a defal li ni mel xanaa.
Xam nga dafa am la nga xamante ni mooy rafet njort ci Yàlla, rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñaari jikko dara gën koo ñaaw ak ñaari jikko dara gën koo kawe. Mu ne benn bi mooy rafet njort ci Yàlla, rafet njort ci jaamu Yàlla. Benn bi mooy ñaaw njort ci Yàlla, ñaaw njort ci jaamu Yàlla. Boobu dara gën koo bon. Man nag dama rafet njort ci jaamu Yàlla yëpp. Képp ku ñëw ne man dimbal laa bëgg, dinaa la dimbali.
D'accord, macha Allah. Jërëjëf Thierno Amadou Sow. Mbokk, yaakaar naa loolu leerti na. Waaye nag ñu ñëw ci ki nga xam ne dafa bëgg a të ñëpp, nit ku të, maanaam am na ñoo xam ne mënuñu mucc lenn, fu ñu rombee faw ñu wax seen ginnaaw ba daanaka yàq-yàq mën na am, catu làmmiñ am na, catu gët am na, yooyu yëpp xamoo ban kàddu ci boppam moo xaw a gaaf. Comme na nga ko waxee nga ne gaaf moom ba ci jamono ji mu ngi am ba léegi. Nit koo xam ne dafa bëgg a të ñëpp.
Waaw, am na benn kayfiyaat bu ñuy liggéey ba nga xamante ne su fekkee ne da ngaa bëgg lépp lu ñu def ci yow mu toj, ginnaaw loolu nga def la nga xamante ne kenn du def ci yow lu ñëw. Am na benn kayfiyaat bu ñuy liggéey, benn càngat la bu ànd ak ay xeer, ñu ngi koy liggéey ci jaasi.
Ci jaasi.
Jaasi mooy jaasi comme bu mel nii dañ koy faral di liggéey, comme jaasi bu mel nii dañ koy faral di liggéey ci ñoom. Boo ko liggéeyee, xeer yi bu la neexee nga jël ko nga saaf ko. Balaa ngaa xooj saafara bi da ngay saaf xeer yi. Boo saafee xeer yi moom ñor nga fay ko ci biir saafara bi. Am looy bind si jaasi, am na la nga xamante ne moom la ñuy bindee si jaasi ji. Teg ko tàngal jaasi ji balaa nga koo sangoo yow ci la ñuy tàngal jaasi ji. Nga sangoo ko, boo ko sangoo bu la paree lépp luñ defoon ci yow mu toj te kër jëmaat ci yow dara du sotti. Te boo paree bu la neexee xeer yi boo ko génnee bul ko sànni, soo ko suulee ni ñuy suulee néew xeer yi, képp ku la liggéey dafay dee. Soo jëlee xeer yi nga tasaare ko nag, képp ku la liggéey dafay dellu ginnaaw. Mooy boobu moom boo ko defee amul kenn ka nga xamante ne bu la neexee nga dem ba Washington ne man kenn mënumaa liggéey mu jàpp. Waaw.
Ah waaw, yow sëñ bi, kooku moom yéeme na loolu de sëñ bi. Yaakaar naa ne kooku moom kaaraange la, moom kaaraange la.
Mën naa la ko woon ci kii bi, ci kanaas bi muy bii. Boo xoolee kanaas bi comme nii, xam nga tey ni muy defee nii. Lii lan la? Faidatu lil mahabba wal xabul benn. Boo xoolee benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, boo ko compté fu mu toll nii, bii nii rek la ëpp fii ëpp na 70. Bii nii tamit li fi nekk ëpp na loolu, bii mu ngi nii li fi nekk ëpp na loolu. Lii yëpp soxla doomu aadama la. Te yoruma ci benn, li ma ci yor ëpp na 4. Yaa ngi dégg? Lii ci biir kayfiyaat boobu mu ngi ci biir fii, mais pour wër ko nii pour wan la ko dafay jafe, mais mu ngi ci biir kayfiyaat bi. Boo ko liggéeyee lépp la nga xam ne liggéey la, jàppal ne kenn du la ci daal moom.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah. Thierno Amadou, ñu bëri dañuy fone woon jaasi moom xëy na tawarkàlla comme pël moom jaasi fu mu dox day ànd ak moom waaw moom ndake am na beneen liggéey bu bokkul ak moom àll bi.
Même fayeeku bor sax dina am nañ ko ciy liggéey.
Moom jaasi bi.
Waaw, fayeeku bor boo ko liggéeyee, boo ko ci liggéeyee, nit yoreel la xaalis, boo ko liggéeyee dafay gént ki mu yoreel, dafay gént nit ñëw ne ko fayal diwu borom bi, soo ko fayul di nga am problème ci biir kayfiyaat boobu.
Tawarkàlla. Jërëjëf Thierno Amadou Sow, yaakaar naa mu nekk loo xam ne am na solo. Ñu ñëw nag ci gàllaaju kër, ah gàllaaju kër léeg-léeg ñu wax ko Thierno Amadou, waaye tamit gàllaaju waruwaay tamit am na solo trop di ko bàyyi xel, ndax itam l'accident yi bari nañ lool.
Waaw, xam nga tey boo déggee yonent bi ne la gaaf dinay nekk ci kër, tuddal la kër, tuddal la oto, tuddal la soxna, mooy lépp la nga xamante ne te gaaf fu nekk lay jóge. Mooy kër am na gàllaaj, ni nit di amee gàllaaj noonu la kër amee gàllaaj. Kër nag bu ci gàllaaj amul, kër gi mënoon na dépasse am, ubbeeku am ci, wërsëg am ci, nit ñi di fa am, ñi fa dëkk ñëpp jàpp ci dara. Kooku da ngay fekk nga gàllaaje kër gi. Mais nag mu kër gi mun naa ñàkk jàkk gàllaaj, kër ga kenn du doxle, kenn du dem fenn, wala ku nekk ci biti nga yaakaar ko def mbiram du dox. Dafa am lu ñuy tuddee gàllaaju kër. Ma wax ci lenn rek, mooy am na benn gënn ba nga xamante ne dañ koy liggéey, bind ci suuratu hijri mu wër ci digg kër gi nga koy suul. Su fekkee nag kër gi mënoo koo suul wala mënoo koo gar, dafa am nu ñu koy dencee ci biir kër gi. Soo ko suulee lépp la nga xam ne gàllaaj la kër gi, avancement ak kaaraange ak yokkute ak ñi ci nekk seen biir dox, gàllaaj boobu na ko ku ko mën a def tamit na ko def, mën naa ko may. Suuratu hijri ngay bind rek ci gën nga suul ko. Su fekkee ne mën nga ko suul nga suul ko, mais da ngay taxawal génn gi boo koy suul. Su fekkee doo ko suul da ngay ut foo ko aj. Su fekkee kër gi mënoo koo gas, da ngay ut foo ko aj nga bloqué ko foofu. Lépp la nga xamante ne kaaraange la ci kër gi, wàllu ubbeeku, wàllu yëpp ci kër gi lay am, parce que kër dafay am wërsëg. Waaw, mag ñi dafa am nu ñu doon dajee kër, kër gi dépasse du fa ñàkk, rafle du fa am, jàngoro bu të ñëpp du fa am. Loolu nag ba léegi mu ngi am ci biir gàllaaj googu, dañ ko ciy liggéey. Su fekkee wàllu kaaraange tamit, kaaraange dañ ciy liggéey xam suñ xaaf, xam suñ xaaf pour wàllu, dañ ciy liggéey ci wàllu nit, mais dañ ciy liggéey pour wàllu waruwaay, muy wàllu oto. Soo ko amee benn téere bu ndaw ngay rek nga lem ko nga suut ko, maanaam lépp luy musiba oto du la jël, muy accident, muy soog, loo ko boo ko amee mooy garantie oto boobu, mooy xam suñ xaaf boobu.
Xam suñ xaaf.
Waaw.
Tabarkalla. Mbokk yi, yaakaar naa loolu am na solo. Thierno Amadou Sow, fi may daaneel ak yow rek muy xanaa muy daanaka ndar képp jotaay bi, waaye itam bëgg nañu wax tuuti rek ci jamono, bëgg nañu wax tuuti tamit ci taxawaay bi, parce que dañu doon gis ni ñu koy faral di waxee rek, gis nañ xaatim bi lu mu ndaw ndaw nii, lii nee nga moo la mag.
Ñu dellu si waat ci tamit mag ñi daan nañ toog ci jamono, toog am soxla léegi dagg xaatim ci saa si, solution am, résultat ci saa si, amuñu xel ñaar ni dañ koy am. Léegi ci jamono mel ni loolu xaw na di wàññeeku. Lan nga ñu mën a indil ci wàllu liggéey bi tamit? Mu mel ni mag ña lañ fi bàyyi woon mel ni day commencé daal di nasaxay.
Waaw, mag ñi nañ daan def ba am ko, loolu la jamono ji datu def, defatuñ ko. Moo tax muy commencé di naax saay. Mag ñi nañ daan def bu njëkk ba sa doom bu doon juddu dafay jàng. Jàng bi nag da doon jàng ci école, mais da doon jàng ci yow, di jàng ci yaayam, di jàng ci ay magam. Loolu nag léegi amatul. Léegi ku juddu ku nekk sa magam bopp nga, kenn du la tal. Doo jàng alxuraan, doo def nangam, mais koo juddoo sa doom jàngal ko alxuraan, teg ko ci yoonu nit ñu baax ñi, teg ko ci yoon nit ñu baax ñi, lépp la nga xamante ne ni njëriñ la mën na ko am. Kayfiyaat yeeg yi raar na, mais am na ña nga xam ne ñu ngi koy am. Fii kër gi, fii sama kër fii, xale lu mu tuuti tuuti boo ko joxee xaatim mu dagg ko, soo ko joxee bind mu bind ko. Lii xale ñoo ko bind. Boo joxee xaatim lu mu tuuti tuuti mu bind ko, bind mu bind ko, te buy bind da koy beq, du ko xool. Xam nga loolu yëpp yar la ak maanaam suuxat ci nit ki la. Ku bañ nag mu raaf, fexeel nga yaree noonu sa njaboot.
Alhamdulilah, macha allah, am na solo tabarkàlla. Jërëjëf Thierno Amadou Sow, mu mel ni liñ ñu jagleloon ci jotaay tabarkàlla daal dinay mat. Mu mel ni itam ñu ngi lay santaat bu baax beneen yoon itam ci jotaay bi nga xam ne yombal nga ñu ko. Looy tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Waaw, sant ak gërëm ak ñaanal yàlla ñëpp, di wax ne di jéggalu nag, am na ci ñaa xamante ne dañuy woo pour jot ñu dafay nekk jafe-jafe, mais toujours yitte doomu aadama yi ak soxla yi moom moo ñuy bloqué, mais bu ñu sañoon képp ku woote rek di nga mën a jokkoo ak ñun sans problème. Di sant yàlla, di leen ñaanal yéen yàlla yokkute, ñaan yàlla aar leen, musal leen ci barke yonent bi saa sallam, di ñaan yàlla mu sellal xolu doomu aadama yëpp. Am na ña nga xamante ne ni seen xol yi selluñ te duñ mës a sell. Di ñaan yàlla, yàlla dimbali leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa zalika alallahi bi aziz. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu di ko santaat bu baax a baax di Thierno Amadou Sow, mbokk yi fii ci diwaanu HLM Grand Médine, di ko santaat bu baax a baax. Mbokk yi itam di ñaan rek nañ koy faral di waxee, sunu borom doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfeex ak taysiir, defal ko najaax, defal ko saxaat daare ni ci barke yonent bi, defal ko salaam, mu yàgg fi lool di dimbalante gaskan wi, yàgg lool ci kanamu njaboot gi lee. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax mboolem équipe technique bu inforewmi.com, di nuyuwaat bu baax a baax ci wàllu caméra bi, réalisation bi ak montage bi, sëriñ Babacar Ndiaye Soda, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, soxna Mame Diarra Gueye, soxna Khadija Taw, ñu ngi koy nuyu ak mboolem équipe technique bi rek. Ku lim ni ma koy faral di waxee da ngay daal di juum. Mbokk yi, di leen fàtt rek Thierno Amadou Sow, yéen ñi ko yittewoo rek, numéro mbaa ngi noonu rek affiché ci écran bi, bu leen ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat ñëpp ñi nga xam ñoo ngi bàyyi xel, mboolem téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, di leen jox dig daje beneen jëmi jamono ci beneen jotaay. Di leen xam ci wàllu présentation bi yéen ngi doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa. Mbokk yi, yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm, yàlla na yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.